Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñu baaxoo topp ci seen télévision Alxadimiya, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax te di leen ndokkel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk ak ci jamono yu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk, te mooy waajtaayu màggal gi. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala def ñu àgg ci ak jàmm, te lépp loo xam ne naalal nañ ko ci sëriñ bi rek, suñu borom defal ñu jàppandi bañ liggéeyal ko comme niñ ko bëggee. Ba weeru teroo ba léegi, seen télévision Alxadimiya bi nga xam ne daa samp ngir liggéeyal sëriñ bi, ba weeru teroo ba léegi mi ngi leen amal ay jotaay yu am solo yoo xam ne mi ngi leen koy jagleel. Waaye it bépp yëngu-yëngu boo xam ne nii jëm na ci màggal gi it, mi ngi fexe ba ngeen koy mën a topp bu baax a baax ci seen télévision Alxadimiya. Tey nag mu bokk ci jotaay yooyu nga xam ne ñu ngi koy amal, jotaay boo xam ne dañ ko am ak kenn koo xam ne ndaw la, waaye ndaw la loo xam ne nii daa bokk ci ñi nga xam ne yaakaari dëkk bi lañ, di yaakaari yoon wi, di ndaw ñoo xam ne ndaw ñu sàkku xam-xam lañ, waaye di ay gëstukat bu baax a baax, di jàmbar lool ci bay waaram ci toolub sëriñ bi, rawat na ji tasaare mbindum sëriñ bi. Mbokk moomu mooy Sëriñ Modou Bousso Marème. Xam naa ni may tàmbalee rek mooy dama koy jox mu nuyoo, incha Allah, njëkk may ñëw ci tomb bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanal, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam li tariqa muridiya al Cheikh Mouhamad al Muntaqa, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ko ak wér, te lim naal yeneen liggéeyal ko maam suñu Tuubaa, suñu borom may ko kàttan wér moom àggale ko jàmm. Sëriñ Abdou Karim, di sant bu baax a baax ci dalal gi ak di sant bu baax alxadim ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi ko def ci màggal gi. Wax dëgg muy lu am solo lool, ndax it liggéey xam-xam la, te yéen a ngi bay seen waar bu baax a baax ci li nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon xam na ma dellu kàddu gi.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Modou Bousso ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne, jërëjëf Sëriñ Modou Bousso ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Comme ni ma ko waxee woon rek, jotaay bi daa bokk ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy gàttanoo màggal gi, waaye yi nga xam ne seen télévision Alxadimiya moo koy amal ngir yéen ñi nga xam ne yéen a ko baaxoo topp. Tey nag tom bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ak Sëriñ Modou, ni ma ko waxee sànq rek, moom ab gëstukat la, ab jàngkat la, di jàmbar lool. Tom bi ñu bëgg a waxtaane mooy jugu xam-xam bi nga xam ne am na ci yoonu murit. Mooy léegi dañuy gis ne li ñu tuddee an-nahda almiya am na ci murit, donte xam nañ ne sax murit gi moom mës sa ñàkk yittewoo xam-xam, ndax suñ waxee murit dañuy wax ne ci daara la sosoo. Suñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayanteeg moom ci yoonam bi, donge yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara waajuram ba di Sëñ Mor Anta Sali, ñoo njëkk a jaayanteeg ñoom. Kon yoon wi ci daara la sosoo, kon ab taxawaayam ci xam-xam lu yàgg lu yàgg am la. Waaye nag jamono ji dañoo gis ne jug gi jëm ci xam-xam daa gën a jëmm bu baax a baax, rawat na ci jamono yi Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha mi. Kon dana baax lool nag ñu koy taxawee di ko waxtaanee ngir gën a soññ ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ko gëstu, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, waaye it gën a ubbi yeneen bunt yoo xam ne bunti gëstu la, yoo xam ne gëstukat yi danañ ko gën a yaatal bu baax a baax. Kon ngir waxtaanee tomb jugu xam-xam ci yoonu murit, faaw day baax ñu ci tàmbali ñu xam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne nii moom mooy, mën naa ne mooy borom yoon wi, ndax moom mooy njiital yoon wi, te moo woote yoon wi, te moo rëdd yoon wi, moo wax li nga xam ne moom la bëgg ci yoon wi. Kon dana baax loolu ñu waxtaanee moom Sëriñ Tuubaa moomu noonu, ban importance wala yitte gi nga xam ne moom la yittewoo woon xam-xam. Sëriñ Modou, kon tomb bu njëkk boobu la bëgg nga ñëwoon ñu ci Sëriñ Tuubaa ak yittewoo gi nga xam ne moom la yittewoo woon xam-xam.
Jërëjëf sëriñ Abdou Karim, ñu ngi sant bu baax a baax ci jotaay bu am solo bi. Fi nga tàmbali rek mooy boo xoolee li nga xam ne mooy yoonu murit, buñ ko waxee wax xam-xam, xëy na sax léeg-léeg yi ay wax daan jóg ñi koy askan yi naan yoonu murit kat xamuñ, duñ jàngkat waaye duñu gëstukat yu mel noonu. Waaye loolu wax yoo xam ne daanaka ñàkk xam yoon wi la ak ñàkk gëstu yoon wi. Kon jàpp naa ne léeg-léeg damay wax sax ne fi ñu toll nii dama naan ki yor ki nga xam ne mooy ki yor drapeau maanaam xam-xam ak gëstu ci Sénégal, mën naa wax ne mooy Touba wala mooy tariqa muridiya. Li tax mooy ay sabab yu bare bare. Boo xoolee fi ñu toll nii jamono jii nii, li ñuy bind di ko jéggu ci xam-xam ci yoon bi, jàpp naa ni néew na loolu nga gis ko feneen. Kon wax dëgg Yàlla, Dana jar kon ñu waxtaanee bu baax tomb bi, gën ko leeral. Fi ñu tàmbalee mooy ci Sëñ Tuubaa. Ku ko xam xam ne bu baax a baax fi mu jaar mooy fi ko kilifa ay kilifaam jaarale, te mooy maanaam jàng ak jàngale. Ginnaaw bi nga xam ne dal na jàng, wala ginnaaw bi nga xam ne mat naa dugg daara, jaaral nañ ko fi mu war a jaar, jàng téere xam-xam yëpp. Waaye it loolu tax na xam na dëgg-dëgg wàccuwaay xam-xam, ndax it daana wër ay yoonu yoon ngir sàkku xam-xam. Kon moom xam dëgg-dëgg wàccuwaay xam-xam. Kon ci loolu da ngay gis ne kon yoonu murid kat am na wàccuwaay woo xam ne jox na ko xam-xam bu baax a baax, waaye rawat na ci Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Bis bokk na ci loolu yi nga xam ne da koy firndeel mooy sëriñ bi kat dafa digal képp koo xam ne, wala dafa dénk képp koo xam ne am murid nga, bu góor wala bu jigéen, neen laa dénk maanaam nga xam ne li nga xam ne mooy say atte ci wàllum diine, moo xam ci wàllum xaqiida la, wala ci wàllum laab, wala ci wàllum côté. Waaye lépp loo xam ne day defar sa aqida, waaye lépp loo xam ne day defar sa jaamu Yàlla, sëñ bi dafa digle woon taalibe yëpp ñu daa koy xamlu. Mu waxee ne: inni amartu kulla man taallaq bi li wajhillahi taala al karim bi taallumi al aqaidi wa ahkaami tahara wasalaat wa ila zalika. Kon loolu di koy firndeel baax a baax. Waaye yëmu ca, kon loolu day tegtal ne kat maanaam sëñ bi dafa joxoon xam-xam baax yitte, waaye digal murid yëpp ñuy jéem a kon jànge. Waaye yëmu ca, ba tey sëñ bi yittewoo xam-xam day feeñ ci maanaam ci côté mooy day feeñ ba tey maanaam ci dafay soññ ndaw ñi maanaam seen njàng continue, maanaam seen gëstu muy kon toujours di bañ a arrêté. Kon am njàng dafa jàpp ne du nekk benn période, waaye toujours da ngaa war di gëstu, di gën a def jàllale say sam njàng, gën ko yaatal baax a baax. Moo tax moo waxoon ne: wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bihi amal nasika. Kon loolu day tegtale kat li nga xam ne mooy solos jàng, waaye ak solos xamlu mu nekk loo xam day continuer. Waaye ba tey liy tegtale maanaam yittey wala solos xam-xam ak jàng ci sëriñ bi mooy sëriñ bi dafa tere képp wala boog ñi nga xam ne dañuy tere maanaam di wax ne kat jàng bi daal wala réer. Moo tax moo waxoon ne: wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatun lainil mujrimi. Di soññi ndaw ñi ci njàng, ne leen kat képp koo xam ne maanaam da leen di tere am njàng, na ngeen xam ne kon moom mooy xalifa seytaan ci kaw suuf. Waaye yëmu ja ba tey leeral ba tey maanaam jàngkat am na ay objectif. Ki jàng war naa xam lu tax mu war a jàng. Moom moo tax moo waxoon ne: fal taqsidu inda ibtida inda taal fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuusu bil huda, awaluha al xuruju min dalali, wa thani nafu xalqi si jalaali, thaalisuha al ihyaau lil ulumi, raabiuha al amalu bil maalumi. Waxoon ne bu leen di jàngkat na ngeen jublu ñeent yi. Mooy ba ci njëkk mooy génn ci ak réer, ba ko ñaareel mooy jariñ mbindeef yi, waaye ba ko ñetteel mooy al ihyaau lil ulum, te mooy dundal xam-xam. Loolu nag jàpp naa ne tomb bu am solo la, ndax tomb boobu noonu wala day sart boo xam ne fi jamono toll nii ñi ko yoonu murid di taxawalee, wax dëgg Yàlla néew loolu nga gis ñu ko taxawal. Kon li nga xam ne mooy al ihyaau lil ulum jamono jii rek mën na saa wax ne kon yoonu murid mooy dundal xam-xam ci fépp, ci anam yëpp. Kon daal ci gàttal Sëñ Karim, bu ñu doon wax ci xam-xam, mën na ko tënk foofu noonu, xëy na ngir waxtu yu mel noonu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou ci leeral am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci yittewoo gi nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba yittewoo na ko xam-xam, nga xam ne yi koy firndeel bari na lool comme yooyu nga wax. Bokk na ci ndawam ni mu doon sàkkoo xam-xam rek da ciy feeñ bu baax a baax, teel ngay yittewoo xam-xam, waaye farlu gi mu farlu woon ci sàkk ko. Nekk noonu tudd nga ay bayit yoo xam ne da ciy soññee ci sàkku xam-xam, rawatina bam wootee yoonu murid, li mu waxoon murid yëpp ne leen digal naa képp koo xam ne aju na ci man, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, nga dem jàngi. Bokk na ci yi nga fi tudd yi nga xam ne yu am solo la, mooy mbir mu nekk nit bala nga caa dugg dana baax lool nga taxdid objectif yi, nga xam say jubluwaay ci mbir ma. Te rawatina lu mel ne sàkku xam-xam, ñeenti jubluwaay yoo nga xam ne sëriñ bi lim na ko ci Maxaaliqu Niiraan, nga xam ne képp kuy sàkku xam-xam moo war a nekk si jubluwaay lu am solo loo xam ne nit ki su ko xamee Yàlla mën na koo dimbali xam-xamam boobu mu jëriñoo ko. Waaye Sëriñ Modou it bu ñuy waxtaanee jugu xam-xam ci yoonu murit wala solos jugu xam-xam, faaw daa am ay éléments yoo xam ne nii bokk na ci yooyu yi nga xam ne moo koy gàddu. Bokk na ci lu mel ne bind, ndax bind moom niñ ko waxee xam-xam li koy sàmm li ci jiitu mooy bind, ndax liñ naan lépp loo xam ne bind nañ ko rek mën naa sax, ndax am mbind mën na fee des lu yàgg te ña ko bindoon ñu faatu, comme niñ naan alxattu yabqa zamanan tawila wa saaxibul xatti taxta al ardi madfunun. Kon bu ñu xoolee yoonu murid day mel ne bind mbir la moo xam ne yàgg nañ ko yittewoo lool. Ma bëgg nga ñëwal ma ci Sëñ Tuubaa sonne gi mu sonne woon ci bind, te su ma waxee bind mooy taalif laa ci jublu, ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamonoy sëriñ bi, jën yitte lañ joxoon bind ay téere?
Jërëjëf sëñ Abdou Karim, laaj bu am solo. Bu ñuy wax sëñ bi moom ak taalif moom, jàpp naa ne day tomb bu yaatu, ndax Cheikhuna Ahmadul Xadim ci dund ak waajuram ci la tàmbalee bind taalif. Ba wax nañ ne sax yenn téere yi sax daan nañ ko jàngale ci li nga xam ne mooy majalis bi mu yoroon, wala majlis si Maam Mor Anta Sali Mbàkke, lu ci mel ne Mawaahibul Quddus ak yenn yi. Kon loolu day wane na kat moom teel naa taalif lool, te it teel naa yittewoo xam-xam, teel na ko bàyyi xel, ndax xam ne tey la ko taxoon muy taalif mooy amoon ay objectif, mooy yombal li nga xam ne moo jafe woon ci ndaw ñi, waaye it li nga xam ne peut-être maanaam jàng ko wala boo dafa guddoon mu jëm koo tënk ak yu ne mel yu bëree bëri. Kon Cheikhuna Ahmadul Xadim moom xam na dëgg-dëgg lan mooy solos bind, waaye moo tax kon bind na fi loo xam ne deesu ko mën a maanaam bindaat ci àdduna ci anam yëpp nag, mbooleem anam goo xam ne fu ñu bind la ci xam-xam yëpp, ci xam-xam yi am mooy ulumul insaniya, ulumul shariya, les sciences religieuses ak li nga xam ne mooy les sciences humaines, dafa ci liggéey ba am solo. Ndax boo xoolee science religieuse moom dafay feeñ ci réew yu bëree bëri, moo xam ci fiq la wala ci aqida, am da wala yéen lu ci mel noonu, tasawuf lu ci mel ne bay xool ci fiq maanaam ay jawhar nafir, tasawuf sixaar, tasawuf shubaan. Ba tey boo xoolee ci wàllu tasawuf bari na lool ay maxaaliqu naan, Munawwirus Sudur, ay yooyu mel noonu ak yooyu noonu masalik. Waaye it ci wàllum tawhid bëri na ci ba tey. Boo xoolee kon diwaanu ulumu diiniya mu ngi fekk ay téere yu bare bari yoo xam day wane kan sëriñ bi fi mu taalif bari na lool lool sax. Waaye yëmu ca taalif, ndax sëriñ bi dafay ndàmpatal taalibe yi ak murid yi ci ñu gën a jublu xam-xam. Moo tax ginnaaw bi fi jógee, taalibe yi wala murid yi daan nañ continuer di liggéey ci xam-xam. Am na ay magi murid yu bari yoo xam ne ci yoon bi day liggéey ci xam-xam, ku ci mel ne Sëriñ Mbàkke Buso, jamonoy Sëriñ Tuubaa ak ginnaaw Sëriñ Tuubaa yëpp mi ngi bind. Maam Cerno Ibrahima Faty di yëngu ci xam-xam, waaye it Sëriñ Basiiru Mbàkke di doomi Seexul Xadim, waaye itam maanaam Sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana yi, waaye maanaam ku ci mel ne Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, waaye ku ci mel ne Sëriñ Mouhamadou Diop Paxa, ak ñu baree bari ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, waaye ay kàngam lañ yoo xam ne wax dëgg liggéey nañu baax a baax ci xam-xam ak di bind ci taalif. Kon ndax dañoo xamoon doyo bi nga xam ne bind am na ko ak li mu jariñ ak li nga xam ne mën na ko passé bu baax a baax ci yee nit ñi, waaye it maanaam ci gën leen a jëmale kanam. Kon loolu moo taxoon jamono yooyu wax dëgg Yàlla jamono joo xam ne wax dëgg daal maanaam bindoon nañ lu baree baree bari ci xam-xam, waaye it ci domaine yu wuute wuute. Waaye it ba tey ci loolu amoon nañ maanaam ay jànkaay yoo xam yaatu la. Kon moo xam jamonoy sëñ bi la, waaye it wala moo xam jamonoy ginnaaw sëñ Tuubaa la. Boo xoolee Tuubaa li fi nekkoon ci ay majaalis almiya kenn xamul toll.
Xam naa danañ ñëw sax ci jàngukaay. Kon day mel ne su ma la déggee mooy ci ma des ak yow ci mbindum sëñ bi. Kon day mel ne sëñ bi ku teel a yittewoo bind la, ndax comme niñ koy nettalee rek nga xam ne lim njëkk a yónnee ñu moolal ko ko ca Égypte jamono ay 1900 yi la. Te sëñ Mbàkke Buso bindoon ci xamle boobu noonu nga xam ne moom lañ boole noonu Saadatu Lab mool ko. Kon sëñ bi yàgg naa yitte wàllum xam-xam. Kon xam naa foofu li ma lay relancer foofu mooy mbindum Sëñ Tuubaa bu ñu ko bëggoon a xaaj, catégoriser ko, li nga wax sànq am na mooy ci mboolem xam-xam yëpp bind na ci, waaye day mel ne da ci am loo xam da koo bind ngir xam-xam, am loo xam da koo bind ngir leneen. Soo ko doon catégoriser rek ci tënk, mbindum sëñ bi yan xaaj lañ ko mën a xaaj?
Jërëjëf Abdou Karim, maanaam sëñ bi am mbindam moom des koy mën a catégoriser, ndax am loo xam da ko bind maanaam ngir jàng ak jàngale, mooy lu aju ci wàllum xam-xam, ak loo xam dafa aju ci wàllum xasaayid yi. Wàllum jàng jàngale wala mooy wàllum xam-xam mooy xam sa diine, lu ci mel loolu mooy lim taalif ci wàllum fiqh ak lim taalif ci wàllum xaqiida ak lim taalif ci wàllum atasawuf. Kon partie boobu muy partie bi nga xam ne moo yittewoo ci wàllum xam-xam. Léegi nag partie bu ci ne bind na ca loo xam ne wax dëgg Yàlla ku ci dellu da nga am lu la doy sëkk ci li nga xam ne mooy sam diine. Beneen partie mooy xasaayid yi. Xasaayid yi ba tey ma ne sa koo séddale, maanaam ñun nag buñ naan xasaayid maanaam lépp loo xam ne sëriñ bi da koo bind maanaam, waaye maanaam da ci jublu jaam Yàlla rek, ñu da nga tuddee xasida. Kon mën naa nekk nasr, mën naa nekk nazm. Lu ci mel ne maanaam daal buñ ne Muxaddamatul Xidma wala maanaam daal Safinatoul Amaan yu mel noonu, am na ko ay nasr la, waaye ba tey dañ ko tuddee xasida. Kon xasida yi mooy yi nga xam dañ ko bind maanaam ngir jaamu Yàlla, waaye yitteewul mënees na cee jariñoo ci jaar li nga xam ne mooy tarbiyawu, waaye xam dëgg-dëgg maanaam lan mooy xalaat sëriñ bi ak gis-gisam ci àdduna ak gis-gisam ci wàllum tabia, ci wàllum wujud ak yu bëree baree bëri. Kon daal si gàttal mënees na woo tënk ñaari parties yooyu, mooy Loo xam ne wàllum jàng la ak barab yoo xam ne maanaam ci wàllum bind la, mooy li nga xam ne mooy xam-xam bi. Waaye teewul ba tamit ci wàllum njàng mi am nay partie, maanaam am na ay rasaayil, am nay wasaaya yu bëree bëri, yëpp maanaam day dugg ci biir. Kon loolu moom partie la boo xam ne dafa yaatu lool sax, bu ma nees na cee gën a kii.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Modou, ci leeral yu am solo yi. Kon su ma léegi mooy mbindum sëñ mën nañ koo xaaj ñaar, te mooy lenn la koy doon bind ngir jàngale, mooy téere yi xam-xam yi, comme ni nga wax lu am solo sànq ci waa Rabita Alxadimiya, nga xam ne moom lañ téere yooyu tuddee ko diwaanu al ulum diine, nga xam ne liñ xam ci téere yi nga xam ne sëñ bi da koo bind mu jëm ci wàllum njàngalem xam-xam, ñoom dajal nañ ko ci. Ni ko noonu nga wax, beneen xaaj bi mooy li ñu tuddee xasaayit, nga xam ne suñ ko waxee ci murid yi, ñun liñ ci jublu mooy li nga xam ne da koo bind di ci deeyaale ak boroomam, wala mu bind ko di ci tagg, wala mu ci kañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy lu am solo ci li nga leeral foofu ci mbindum sëriñ bi. Kon ni nga ko waxee rek, point yooyu yëpp ay point la yu bari yoo xam ne bu ci nekk rek mënoon naa tax, jotoon naa taxaw, rawat na li nga xaajaatee xam-xam yi, rawat na xam-xamu diine yi, nga xam ne sëriñ bi daa am lu bind loo xam ne tasawuf la jëm, lu mel ne ay Masaalikul Jinaan, am lu bind loo xam ne tawxiid la jëm, lu mel ne Mawaahibul Quddus, am lu bind ci fiqh, lu mel ne Jawhar Nafis, ak ni ki doon nga junjaar yu am solo mooy xikam yi ak wasaaya yi nga xam ne sëñ bi doon na ko def. Kon Sëñ Tuubaa bépp jumtukaay bu mu daan jaaree pour mën a jàngale rek daan na ko jëfandikoo, rawatina wàllum mbind. Kon Sëñ Moodu, wax nga ko sànq te junj nga ko sa biir wax, mooy ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi ci boppam yitte woon xam-xam, muy feeñ ci yu baree baree bari, waaye bokk na ci yi nga xam ne day sàkk, day sàmm xam-xam, di ko tasaare, taxawal ay bërëbu jàngukaay. Yoonu murit, bërëbu jàngukaay yi nga xam ne ci cosaan maam jëf nañ jëf ju am solo ci tasaare xam-xam ci yoonu murit, soo ñu doon dikkal, lan nga ñuy wax?
Waaw, jërëjëf Cheikh Karam ci laaj bu am solo bi. Loolu moom li ma waxoon sànq rek, maanaam Sëriñ Tuubaa ci boppam moo njëkk amoon jàngukaay, waaye yëmu ca. Ginnaaw bi nga xamee ne dafa amaat beneen gis-gis, mooy boole ci mooy tarbiyatu bil himma, kon mooy appliqué wala maanaam pratique. Kon dañuy gis ne kon théorie rek doyutul, kon solo nañ barab yoo xam ne dañuy jàngale théorie, mooy xam-xam bi diine yi ak yu ni mel ak luxa yi aju ak li nga beneen barab boo xam ne la ñuy jàngale mooy tarbiya la, moo ko tax a jóg. Kon ci barab yi nga xam ne mooy jàngkaay yi moom yaatu woon lool, amoon na jamono sëñ bi, ndax moo nekkoon barabu masal, moo nekkoon ci daara yi Sëñ Maam Sali di fa jàngale ba ni fa waajuram jógee, mu nekkoon ne ba ginnaaw ba ci am atum 1883 ci la tàmbali li nga xam ne mooy woote. Kon gisaat am beneen gis boo xam ne mu lees na ko yokkaat ci jàngine wala ci tarbiya gi. Waaye bokk na ci mooy barab yooyu nga xam ne ay jàngkaay lañu woon ci yoon wi, wax dëgg mu yàgg lool cosaan, bu ci mel ne barab Sëñ Mbàkke Buso, moo xam bi mu nekk Al Azhar la ndaam, wala bi mu nekkoon fi nga xam ne mooy maanaam Gédé. Waaye it ba tey ku ci mel ne Maam Cerno, bi mu nekkee maanaam ginnaaw bi fi sëñ bi jógee dénkoon ko njaboot gi muy jàngale yu ci mel daara ji. Waaye it ginnaaw ba tey bi mu nekkee Daaru Muxti, ak it ba tey bokk na ci barab yi nga xam ne jàngkaay la, lu ci mel ne maanaam fi nga xam ne mooy nekkoon maanaam ci kër Sëriñ Suhaybu yu mel noonu, ak lu ci mel ne Jurbel, gis nga xam dem Jurbel, ak lu ci mel ne maanaam fi nga xam ne mooy ba tey fii jumaa ji nekk tey jii muy Daarul Maarif, maanaam mooy ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi jógee na fi jëm na Sëñ Fallu. Kon ak fi nga xam ne mooy Jurbel, ka fa nekkoon ku ci mel ne Sëñ Daam Bar nekkoon fa dafa liggéey liggéey ba am solo. Waaye it ba tey maanaam Daaru Muxti boo fa demee ba tey continuer liggéey ba mooy jamono Maam Cerno, waaye léegi Sëñ Abdourahmane nekkoon fa continuer liggéey ba am solo.
Ak daari Sëñ Habibu Mbàkke imam.
Habibu Mbàkke imam, Sëñ Suhaybu, nga xam ne kon yëpp ay jàngkaay la. Waaye yëmu ca, waaye ñun ñëpp fi ne maanaam dañuy gis ne kon bind nañ. Li ñu daan wax mooy Sëñ Suhaybu, gis nga bind yi am solo yi ñu bind ci wàllu fiqh, moo xam ci wolof la wala ci arab. Aussi tamit noonu si Abdou Khadir Mbàkke noonu am lu mu bind. Maanaam ñëpp fi ne boo xoolee day mel ne rek njaboot gi li ko tënk mooy yoon yi mooy jàng ak jàngale, ndax Sëñ Tuubaa toujours lay lëkkale xam-xam moo jiitu lépp, lépp lépp la jiital. Yaa ma'shara shubaan in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal. Kon toujours li mu jiital mooy xam-xam. Moo taxoon yoon wi bëri woon na ay jàngkaay lool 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 lool, moo xam bu yàgg la, waaye surtout léegi nga xam ne kon léegi wax dëgg Yàlla léegi moom gën naa saaroo, gën naa yaatu bu baax a baax, mu jàngkaay yu bees yoo xam ne am na dëppoo ak jamono. Da jiitu mooy mu jamaa bi ak li ci mel ne université Cheikh Ahmadou Bamba bi ca Mamor bi, ak yeneen yoo xam ne mi ngi fi ay jàngukaay, moo xam ci wàllum daara yi la moderne yi wala ci wàllum jàngukaay majalis yi. Kon daal ci gàttal rek maanaam may sa ko tënk foofu noonu ci jàngukaay yi nga xam ne amoon na jamono sëñ bi ak léegi nii.
Macha Allah, sëñ Modou, wax nga lu am solo ci jàngukaay yi nga xam ne ci cosaan ñoo ŋànkoon yoon wi. Mooy noonu nga ko waxee sànq rek, ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi doon defar. Sëñ Tuubaa, bu ñu jëloon exemple Tuubaa gi ba mu fi nekk, yëfi ñaar ñett xaaj la woon. Ñi nga xam ne jàng alxuraan ci lañ toll, mu boole leen ak ku mel ne Maam Thierno, Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ñi nga xam ne ci jàng xam-xam lañ toll, mu boole leen ak Maam Thierno wala Sëñ Mbàkke Buso. Ñi nga xam ne ci tarbiya lañ nekk, mu boole leen Sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibra Fall ak moom.
Nga xam ne kon yëf yi Sëriñ Tuubaa da ko organisé woon, te mooy fu mën a nekk it ala kulli xaal daara lay doon. Wax nga lu am solo, mooy kon valeur ajoutée bi am ci daara yi sëriñ bi mooy dañ ciy boole yar bi. Kon loolu day mel ne ci cosaan tudd nga daara yi nga xam ne moo fi jàngukaay yi nga xam ne ñoo yàgg a nekk ci cosaan di bay seen waar ci tasaare xam-xam. Waaye nag day mel ne bi ñu demee ba ci at yu mujj yi nii, day mel ne gën naa tasaaroo bu baax a baax ba yeneen jàngukaay feeñ, lu mel ne suñ jëlee tokkoor ba Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma, wala ñu jël Azhar Sëriñ Murtada, nga xam ne mën nañ ne boroom xam-xam yëpp fa lañ génnee, ak Daaru Maarif Islam bi nga xam ne moo nekk suñ ginnaaw, nga xam ne daanaka maanaam na ko docteur Ahmed Lo doon waxee ne lim Sëriñ As nga lim ñim jàngalut moo gën a yomb ngay lim ñim jàngal. Nga xam ne lim ñi jàngewul ci Daaru Maarif Islam moo gën a yomb foofu ngay lim ñi fi jànge, ak Sëriñ Habib Mbacke imaam ak ñooñu ñëpp ay daara yoo la yoo xam ne yu am solo la.
Ay Sëriñ Abdoulaye Afé, ay Bachir Touré yëpp.
Macha Allah, muy xam naa sax foofu laa bëggoon a ñëw ak yow. Te mooy dafa mel ne ci at yu mujj yii moom gis nañ ne day mel ne daara yooyu gën na avancé bu baax a baax ba jur lu mel ne Azhar léegi am na université. Sëriñ Muntaxa ci boppam naalal boppam mu jama Cheikh Ahmadul Xadim li tarbiya wa takwin, nga xam ne ay blanc lépp lañ fay jàng mën nga ne. Waaye it yeneen jàngukaay yi nga xam ne moo nekkoon ci dëkk bi daan jàng njàngum cosaan mi, léegi daa mel ne tàmbali nañoo ubbeeku bu baax a baax ci njàng mi nga xam ne jamono ko andi. Jàngukaay yu bees yi nii boo ko doon taqyim, lan ngay wax?
Waaw, jërëjëf. Li mu waxee sànq rek mooy dafa mel ni daal day am daal am lu ñu naan benn xaraka boo xam day judduwaat. Mooy am na lu amoon loo xam ne amoon na, waaye daal day mel ne léegi dafa gën a yeesaat, wala boog daal léegi am na beneen gisin boo xam ne amoon na ci. Lu ci mel ne daara yu bees yi mooy daara moderne yi nga xam ne dafay jàngale majalis, waaye dëppal kook jamono, fexe ba li nga xam ne moom lañ jàng ci école yi mu boole ko. Yooyu wax nañ sànq ay exemple lu ci mel daal Sëriñ Abdoulaye Afi Bousso, wala lu ci mel ne maanaam daal Sëriñ Bachir Touré ak yeneen yoo xam ne am na fi bare, lu ci mel ne maanaam daal daara Sëriñ Abdoulaye Bousso, maanaam Antlay ba ca Ndaam, ak daal yu bari yoo xam ne dañuy liggéey loolu. Waaye jamono ji booy xool am nag soppi ko, te it lu am solo la, mooy fexe ba programme bi du yem rek maanaam daal ci téere li ñu jàng mooy la nga xamoon ci majalis, waaye da koy booleeg téere yi xew ci jamono yi nga xam ne daal moo leen jàng ci école yi. Ndax loolu day tax kiy jàng day mën a am ñaari système yëpp, mooy système maanaam nizaam taqlid yi ak nizaam maanaam al hadath yi, wala maanaam nizaam madrasi yi, mooy système maanaam école yi ak système li nga xam ne mooy majalis. Te loolu lu am solo la, ndax it da koy dimbali bu baax a baax mu yokk capacité am, waaye tamit day tax maanaam mu boole domaine yu baree baree bari bari. Waaye it boo doon xool ci wàllum li nga xam ne mooy école yu bees yi, wala lu ci mel ne jaamiaat, lu ci mel ne mujamma Cheikh Ahmadul Khadim, wala lu ci mel ne jaamia Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne mu nekk na si Mamor, dañuy gis ne yooyu am na lu mu yokkaat bu baax a baax a baax. Ndax la si Muntaxa doon wax rek, ñoom dafa bëgg Touba nekk maanaam jubluwaay, wala nekk maanaam comme Basra wala Kufa ci wàllum xam-xam. Damay léegi mu am, ndax fi mu ne boo xoolee ñu bëree bari fi mu ne ñu ngi jógee ci yeneen dëkk ñëw Touba jàng si, ñu maanaam nekk ci maanaam université Cheikh Ahmadou Bamba bi wala bu Ndaam wala bu nekk si Muntaxa bi. Kon loolu day mel ne gis-gis boobu noonu mi ngi avancé, waaye wax dëgg mi ngi jëm kanam bu baax a baax. Loolu kon di wan ne kat maanaam yoon wi dafa yàgg am vision ci wàllum xam-xam, waaye yàgg na am vision bu baax a baax ci wàllum gëstu ak ci wàllum jàngale. Waaye jamono ji ni mel ni wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ba yoonu murit foo waxee xam-xam rek moom rek sa bopp ci domaine yëpp nag, moo xam ci xam-xamu diine la wala ci xam-xamu àdduna. Ndax liñ ciy liggéey jamono jii nii doo gis kenn ku ko liggéey, wala boog dana néew lool nga mën leen a teg ne diw kat ñoom mën nañoo maase na yoon murit, surtout jamono ji nga xam ne daanaka li ñuy génnee ci yoon wi di ko àdd ci téere. Waaye li ci am solo mooy téere yi wala li ñuy liggéey di fexe ba jànkaay yooyu di yaatu, mooy jànkaay yooyu ni fay ñu koy di fay exposé ay liggéey yoo xam ne liggéey xam-xam la, ndax mooy tax muy dund. Kon loolu wax dëgg lu am solo loo xam ne jàpp naa ne fi mu ne nii wax dëgg Yàlla bokk na ci li tax maanaam njàngum diina wala xam-xam gën a jugaat ci yoonu murid bi, waaye gën a jugaat baax waate li nga xam ne mooy dëkk bi Touba ba ñëpp gën ko bàyyi xel.
Macha Allah, Sëñ Modou, li nga wax moo am mu nekk lu am solo lool sax, rawatina li nga wax ci mujamma bi jaama Cheikh Ahmadul Khadim, nga xam ne mujamma bi nga xam ne ren ji Yàlla def na seen première promotion ci licence génn nañ ko, te ñi fa njëkk am BFEM ci jàngu majalis bi génn nañ ko. Niki noonu it gone ña ngi commencé mokk alxuraan boo baax a baax, muy wane ne kon maanaam objectif bi leer na nañ. Te it wax dëgg Yàlla sëñ bi bu mu fa ñëwee fan yi gaaral nañ ko liggéey ba te xelam dal na ci bu baax a baax. Kon sëñ Modou, ni nga ko waxee sànq, ñun ñu nga ko mooy jamono ji dañuy sentir bu baax a baax ne daanaka néewaana léegi ci yoonu murit nga toog aw weer lu dul da ngaa dégg ñu ne am na téere boo xam ne ñu ngi koy dédicacé. Day mel na kon la nga tàmbale woon sa waxtaan te mooy xarakatu taalif bi, day mel ne jamono ji moom gën naa dox bu baax a baax. Te it amul sikk sàkk ci ne xam naa ne Sëñ Muntaxa wooteem bi day mel ne Këfloo na gaa yëpp seen xalima yi ñuy bind.
Wuy nañ ko.
Kon Sëñ Modou, foofu xarakatu taalif bi nga xam ne jamono jii daa active bu baax a baax, kon yow loolu soo ko doon taqyiim it looy wax?
Waa, loolu su ma doon ñëw, dama ci ñëw ci anam yu wuute wala ci ay tomb yoo xam yu wuute la. Mooy wàllum xam-xam ci jamono jii nii dafa seetlu ay domaine. Am ñoo xam ne dañuy liggéey maanaam daal ci wàllum taqiq ak diraas yu mel noonu, nga xam ne wax dëgg domaine bu am solo la. Am ñoo xam ne dañuy liggéey ci wàllum maanaam daal ci wàllum taalif wala sharh yu ne mel wala traduire. Kon yooyu lu am solo. Boo xoolee ci wàllum taqiq diraasa, wax dëgg Yàlla am na liggéey yu am solo yoo xam def nañ ko ci, yu tàmbalee ci maanaam moo xam nag mu doon liggéeyu mbooloo lay doon wala mu doon liggéeyu maanaam kenn nit.
Kenn nit.
Waaye loolu day wane kat boo xoolee da ngay gis ne kon liggéeyu mbooloo wax dëgg am na solo solo goo xam ne foo tax wees na ko. Booy xool ci yoon yi fi mu toll ni ci wàllum taqiq diraasa, am nay parties yu bari bari, moo xam ci wàllum maanaam daal ay majaamia la, mooy majmaa kubra yi wala majmaa yu mel noonu nga xam maanaam daal seet daal da ko dajale woon, ñu daal koy diraasa taqiq ko jamono ñu génnee ko. Yooyu muy am solo ci wàllum taqiq diraasa. Waaye it ba tey lu ci mel ne maanaam ci wàllum wasaaya yi nga xam dajal nañ ko, lu ci mel ne maanaam majma soxla bi ñu am wala min wasa Cheikh Xadim bi raw riyax génne da jamo ko, wala am saali ba tey yooyu noonu min xekke wa am saal Cheikh Xadim am na. Waaye ba tey tamit ci wàllum maanaam dawaawin shi'r yi, moo xam shu'araawu Sénégal yin la wala mu doon shu'araawu al Mauritanie yin, am na diwaan yoo xam ne wax dëgg fi mu ne ñu ngi koy taqiq te daanaka dana gën bu soobee balaa yàgg. Te ñu ngi koy taqiq fi mu ne mooy lu mel Rabitatul Xadim yi fi mu ne mi ngi ci liggéey liggéey bi am solo, mooy ñi ngi taqiq diwaanu shu'ara Sénégal yin, waaye it diwaanu maanaam shu'ara al Mauritanie yin. Kon loolu ñu ngi liggéey fi mu ne bu baax a baax baax a baax. Waaw, ba tey tamit maanaam ci wàllum tarajim, mooy xam na li nga xam ne mooy mag ñi. Loolu moom day dees mën a wax ne wala maanaam daal luy yàgg la, ndax day mel ne sëñ bi moo ko njëkkee, ndax sëñ bi moo njëkk a bind Jasaawu Shakuur di xamle lenn ci ak dundam. Kon loolu day mel ne kon lu ñu royee la ci sëñ bi, waaye lu ñu xamal la ci yoon bi. Ginnaaw ba nag am nay bind yu bëree bëri yoo xam ne bind nañ ko ci yoon bi, maanaam di xamle ay mag, moo xam lu ci mel ne maanaam Cheikh Mouhamadou Bachir mun a fi sutur, wala lu ci mel ne maanaam daal Cheikh Mouhamadou Ahmadou Muntaxa, Cheikh Ahmadou Khadim Musi Muntaxa li mu bind ci sëñ bi yooyu noonu. Waaye it ba tey maanaam yenn këri famille yi li ñu bind ci seeni maam, lu ci mel ne Kësin Moxtaar Bintaloo wala Kësin Fàllu wala Kësin Mbàkke Buso ak yu bëree bëri yoo xam ne wax dëgg Yàlla day wane maanaam kat fi mu nii liggéey liggéey yu am solo yoo xam ne am na ci. Waaye ba tey ci wàllum beneen côté mooy domaine ci wàllum xalaat, pensée, ak ci wàllum falsafa, lu ci mel ne Saliou Salaam di liggéey liggéey bu am solo ak docteur Galaye Ndiaye, ak ku ci mel ne Oustaz Galaye Ndiaye, ak ku ci mel ne Moussa Koke bay liggéey liggéey am solo boo xam ne dañu koy liggéey ci wàllu googu noonu. Waaye it ba tey ci wàllum ëdëb, moo xam maanaam daal dañuy bind ci côté googu noonu, ci moo xam ay boxose doon wala téere yu ñu liggéey, ba tey wax dëgg am na solo lool sax. Waaye ba tey maanaam la ci wàllum ba tey sharh, mooy sala ay téere, ba tey wax dëgg Yàlla domaine bu am solo boo xam ne fi ñi ci liggéey wax dëgg Yàlla fi ni bu baax a baax mooy li nga xam ne mooy yom di. Kon daal ci gàttal ma lees naa ko ne fi mu ne domaine yëpp fi ni wax dëgg Yàlla ñu ci liggéey liggéey am solo yoo xam ne daanaka foo teg wees na ko.
Macha Allah, sëñ Modou, ci lu am solo lool nga wax. Comme ni nga ko waxee rek, maanaam mbind moom ci jamono ji yoonu murid ñu ngi koy def bu baax a baax, moo xam loo xam ne ay mbooloo dañ koy génne te am ci mbooloo yoo xam ne dañ cee ràññiku bu baax a baax, lu mel ne daayiratu Rawdu Rayaahiin, nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ci bàyyi seen waar bu baax a baax ci tasaare njàngalem sëriñ bi, waaye di mool mbindum sëriñ bi ci anam goo xam ne ñëpp danañ ko mën a jëriñoo. Waaye ñu mel ne Arabit Alxadimiya boobu nga wax, nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom it fi Rawdu Rayaahiin di jaar rek la ñuy jaar, ak yeneen daayira yi nga xam ne ñi ngi def lu mel noonu, lu mel ne seen Fathul Ghaffar bi nga xam ne mu nekkoon Maghrib, nga xam ne liggéey bu am solo solo mi ngi koy def ci taxqiq yi ay téere. Niki noonu, comme li nga wax sànq, mooy daayira kër yi, daanaka kër goo dem rek am na ab laj na saxaafa. Laj na saxaafa yi léegi ñu ngi ci yow bu baax ba di jéem a gëstu seen mboorum seen maam yow di ko bind. Loolu suñ ko dajalee bu yàggee mën nañu am benn mawsu'a boo xam ne daanaka mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ak seenu njaboot ñëpp danañ am li ñu soxla ci ñoom ci ay maalumaat ak i xabaar. Muy lu am solo lool. Xëy na waxtu wi xëy na moo xat sax moo tax, waaye waroon nañoo ñëw ci yeneen tomb, ndax jugu xam-xam ci yoonu murid moom soo ko dee waxtaanee day nekk loo xam ne ni lu yaatu la, te point yi nga ci mën a wax day bari, te li nga fi junj ci tomb rek bu ci nekk jaroon na jotaayub sëkk. Par exemple, bu ñu la toogloo woon fii leneen limloo téere yi nga xam ne ñoo ko bind ci murid gi, li commencé ci sëñ ba ci boppam ba jamono ji rek, daanaka loolu rek doy na ab jotaay. Niki noonu it suñ fi nekkoon di wax daayira yi nga xam ne ni ñooy gëstu ci wàllum xam-xam ak di ko tasaare it, doy na ab jotaay. Ndax xam-xam daal kon ñu xam ne mbir la moo xam ne cosaan la ci yoonu murit, ndax ñetti keno yi nga xam ne nii mooy yanu yoonu murit, ñetti keno yooyu, ñaareelu keno ba mooy xam-xam, te mooy al ilm bi ci jiitu sax mooy xam-xam, al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Xam-xam moo jiitu ci yoon wi, lépp lu ñuy defal sëriñ bi xam-xam moo ci jiitu, te kii ko fi nekkal jamono ji xam na ko bu baax a baax, waaye it fital na, may na ñëpp fit.
Ba ndaw yi ci boppam gën nañoo yittewoo xam-xam, waaye ku ci nekk it yaa ngi góorgóorlu sa kamtalaay kattan di jéem a wane ne liggéeyub sëñ bi li ciy jiitu mooy xam-xam. Xam naa waxtu yi mooy dem bu baax a baax moo tax, waaye sëñ Modou, léegi li ma lay jox moom mooy nga tàggatoo rek. Ci ban tomb ngay tàggatoo ci waxtaan wi nga xam ne am nañ yaakaar ne danañ am yeneen jotaay yoo xam ne ci lañ koy gën a yaatale, incha Allah.
Jërëjëf Abdou Karim ci wax yu am solo yi. Fi muy tëjee rek mooy gën a soññwaat bu baax a baax ndaw ñi, ndax la si Muntaxa doon wax rek mooy fi ñu toll nii, ku bëgg a xam sëriñ bi, fi nga xam ne mooy ci xasida yi.
Incha Allah.
Te pour xam xasida yi mooy faaw da ngay jàngi. Kon njàng mi amul sëriñ, amul taalibe, amul mag, amul ndaw, ñëpp war a jàngi. Kon képp koo xam ne am nga yéene liggéey sëriñ bi ci mbir ci wàllum xam-xam, faaw nga jàngi. Waaye la cay topp mooy soññwaat baax a baax ndaw ñi, jàngkat yi, ñuy gën a orienté seen gëstu ci wàllum yoon wi. Moo xam dafa nekk maanaam daal, moo xam dafa nekk ay buxuus jaamia la doon, wala maanaam daal mu doon buxuus fardiya, wala maanaam daal juhud saxsiya, lu mel noonu. Kon loolu jàpp na lu am solo, ndax loolu lu ci am solo mooy boo xoolee jamono ji mu jamaa bi ñi bind licence ci année bi nii, wax dëgg Yàlla, boo xoolee seen bind ci yoon wi, wax dëgg yu am solo lool sax. Maanaam da nga yëg ne yow maanaam daal ñii wax dëgg ay ndaw lañ yoo xam ne yëg nañ masuuliya bi ñu am ngir dundal turaas li, ndono li. Tey wax dëgg dangay gis anaawin yoo xam ne da ngay xam ne que ñii wax dëgg Yàlla ñu ngi ci yoon te ñu am yaakaaru lañ. Kon loolu ñu ciy gën a soññiwaat bu baax bu baax a baax a baax ci loolu. Fi mu ngi tëj rek mooy fi mu toll nii daanaka la lancé waale ko comme lu ci mel ne am lu ñu naan masal basmala, liggéey liggéey bu am solo mooy di bind benn mawsu'a wala benn mu'jam boo xam ne da koy jagleel ngir xamle maanaam magi njaboot Sëriñ Bousso bi, Sëriñ Saa Bousso gi. Kon bu paree dana doon lenn ci liggéey yi nga xam ne des na ko mën a jàllale, waaye dana doon ab buntu ab bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo bëgg a gës njaboot gi ak yu ni mel. Kon daal ci gàttal, xam naa wax dëgg waxtu wee xat moo tax li ñu bëggoon wax lépp xaju fi, ndax day tomb boo xam ne boo jël rek mën nga see wax lu baree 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 bari. Waaye kon daal ñu ngi jéglu bu baax a baax ci tubaat nag bu baax ci kàddu yi, di wax wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Modou Bousso ci tomb bu am solo boobu. Waxtaan wi macha Allah am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Te it ku diglu waxtaan da nga xam ne kii li muy wax moom lu mu xam la, ndax moom ci la dund, maanaam ci la juddu, waaye ba léegi ay yëngu-yëngam ci la nekk. Moom wax dëgg Yàlla ndaw la, waaye ku nangoo sonn ci xam-xam la, te it laabir ci lool sax, te it di am ay projet yu baree bari yoo xam ne mi ngi am ci dëkk bi, yoo xam ne loxo mu ngi ci dugg bu baax a baax. Ñu koy ñaanal suñu borom sàmm ko, aar ko, ba def ko magum lislaam, ba yéene yi nga xam ne moom la yéene liggéeyal Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim ci xam-xam mu jàppandi ci moom bu baax a baax, ndax ay maamam it ci loolu dong lañ leen xamoon. Kon nag moom su ñëwee jaaraat ci yoon woowu rek, day mel ne ndox ma bàyyiwut aw yoonam. Kon mbokk yi, tom bi nga xam ne moom lañ leen ñëwaloon doon leen ci waxtaanal tey mooy jugu xam-xam gi nga xam ne am na ci yoonu murit, di loo xam ne naka jekk mosu fee jug sax, waaye jamono ji dañoo seetlu ne gën naa am solo loolu baax a baax, rawat na ci jamono Mawlana Cheikh Ahmadou Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Tey nag ñu àndoon ci kenn koo xam ne ci gëstukat la, di kenn ci doomi yoon wi, di Sëriñ Modou Bousso Marème, di leen jox dig daje ci yeneen jotaay yi nga xam ne Alxadimiya war na ko ànd ak yéen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.